C'est pas vrai.
Pape Abdoulaye Danañ d'après Maître.
C'est pas vrai. Intox la, c'est pas vrai. Xamu ci dara. Est-ce que xam nga ne déglu ba déglu ñu maître, ñoom dañuy ñëw pour assister nit ki, du ñoom la ñuy déglu. Pape Malick Ndour la ñuy déglu, déglu ñu benn avocat.
Ci fii avocat amul droit di wax.
Déedéet, déglu ñu leen. Ñoom dañuy ñëw pour assister nit ki, xool ndax duñ bafouer ses droits et j'en passe, mais pas ñoom la ñuy déglu. Foofu dañ faa mën a plaider.
Jaaxal.
Plaider wu ñu de, kenn plaider wu fi, kenn plaider wul, kenn plaider wul ci fenn. Dañu ñëw pour assister, xool ba xam ndax, n'est-ce pas, seen kii xam ne moom la ñuy défendre après, parce que nekkuñu avocat, ay conseil lañ jamono ji, ndax bafoué wu ñu ay droit am nangam nangam. C'est ça. Mais du da ngay ñëw naan woy deful lii moo def le, da ngaa fekke, dañ laa jox dossier.
Jeexal nañu.
Da ngaa yëg lu xew. Pape Malick Ndour, gannaaw ba keneen ku njëkk bi, Pape Abdoulaye Touré, ba mu demee ànd ak ay conseils, ñu dem ñu toog, mu teg dossier bi, ñu laaj ko liñ ko laaj dem, mu répondre ci, ñu pare. Loolu ci ay procès verbaux lañ koy def. Léegi duñ la déglu yow kese, dañuy déglu ñeneen ak ñeneen. Mais si cas précis bi dañuy déglu kii nga porte plainte, muy Pape Malick Ndour. Buñ ko dégloo ba pare, enquête préliminaire ba pare, loolu suñ ko jëlee jox ko procureur, procureur mooy xool ndax day dem haute cour de justice wala du fa dem. Léegi bu gisee day dem haute cour de justice, dafay dem. Waa juge d'instruction bu haute cour de justice nag moo lay woo, boo ñëwee su ko neexee mu dóor la mandat de dépôt. Ñii est-ce que jàmm la? Tey buñ fi nekkee di crier victoire naan wéy Pape Malick Ndour am na ndam parce que génn na, bu génn woon nu mu def?
Waaw, mais juste mën nga ma wax ne peut-être maître El Hadji Diouf xamul loolu, mais xanaa Omar Youm ak expérience bi mu am, xëy na ñàkkul war a bañ a xam lii.
Sondage su gëmu ne xamuñu ko.
Xamuñu lii.
Déedéet, xamuñu ko.
Omar Youm xamul lii.
Xamuñu ko.
Amadou Sall xamul lii.
Xamuñu ko. Dégg naa leen sax si démb seen caaxaan gi ñu doon def noonu. Si siège APR neen dañ doon def xaw ma point de presse, seen mbala googu noonu. Ñu ngi fay wax ne dañoo respecté wul, dañoo, n'est-ce pas, bafoué ay droits yu Pape Malick Ndour, parce que section de recherche amuñu prérogative convoqué ko. Xam nañ fi ñu war a jaar ba Pape Malick Ndour sax wax ko ne haute cour de justice rek, haute cour de justice rek moo ko war a convoqué. Man leen xamu leen li xew. Lii en tant que témoin la, dañ la woo di la déglu ci enquête préliminaire. Moo tax dañ ko définir enquête préliminaire, wax ko nga dégg. Ñu ne la yow jugé wuñu la, mënuñu laa àttee. Maanaam boo demee enquête préliminaire, sondage, par force da ngay ñibbiwaat sa kër, kenn mënu la faa tëj, kenn mënu laa dóor garde à vue, c'est impossible. Dañ lay déglu nga pare ñibbi sa kër. Léegi suite bi ñuy jox dossier bi nag, loolu procureur mooy décider ba xam ndax day dem haute cour de justice wala demul haute cour de justice, mu jaar foofu ci Assemblée nationale pour ñu voter sa, n'est-ce pas, résolution de mise en accusation. Foofu lañ toll ni. Maanaam tey jii avec Pape Malick Ndour mën nañ dem ba une semaine, 2 semaines, nga dégg ne dossier bi jébbal nañ ko waa Assemblée nationale. Bu ñu ko jébbalee Assemblée nationale, ñoom ñooy voter résolution de mise en accusation bi nag, trois cinquième bi. Yaa ngi comprendre? Trois cinquième bi suñ ci jógee ci loolu, ñu jël dossier bi jàll ko fi ñu ko war a jàll ba mu yegg ci instruction. Boobaa nag haute cour de justice ci instruction mën nañ ci woo Pape Malick Ndour, déglu ko, placé ko sous mandat de dépôt. Mais avocats yi ñoom ñoo nul, mais dañoo jàpp ne woy Pape Malick Ndour dañ ko waaw dañoo jalgati ay ak ay yelleefam, loolu tax section de recherche woo ko. Léegi bi mu demee mënoon nañ ko fa tëj wala mënoon nañ ko dóor garde à vue. Ñu bari ci ñoom amaana sax peut-être famille sax tiitoon nañ, yaakaar nañ ne saa waay du ñu bisaat. Moom mii doon dem, gis naa ko nii sànq si image nga gis.
Fallou, andi ma image bi, parce que fii Pape Malick dafa mel ni comme si dafa gagné procès.
Kanam gi.
Pape Malick, indil ma Fallou vidéo bi. Abdoul, je sais pas ndax yaa nekk foofu. Voilà Abdoul, voilà mi ngi nii, mu mel nii comme si moom daal atte nañu ko ba mu gagné, reetaan geeg talal loxo bi.
Mais ñàkk xam-xam baaxul.
Bii bi muy dugg la, Abdou. D'accord.
Lii ñàkk xam-xam baaxul. Bi muy dugg, bi muy génn, gis nga bi mu génnee tamit, gis nga photo bi maître El Hadji Diouf di wax, yaa ngi koy gis si gannaaw. Mu taxaw jàpp selfam nii. Xam nga ñoom ku ci convoqué nga sol lu weex.
Loolu moom remarque bu ma def.
Gis nga lu weex la sol nii. Parce que dañoo yaakaaroon ne Pape Malick Ndour mën nañ koo yóbbaale yu demee noonu. Gis nga fii bii ñoom ñu ngi ci gannaaw ko, xoola Oumar Dioum taxaw, xoola Pape Malick Ndour fi mu taxaw, muy mel ne daal ku ñu waroon a tëj jotuñu laa tëj. Maanaam ñoom ñu ngi tey ji ñu ngi taxawee taxawaayu ku ñu waroon tëj te jotuñu laa tëj, alors que tëj bi mënta ne. Tëj bi mënta ne. Mu ngi mel ni yow soxna su nga porté woon plainte, ñu ne la kaay ñu déglu la pour nga ñu xam les tenants et les aboutissants. Léegi yow li ñuy wax loolu la ñuy def ci procès-verbaux yi. Ay waay, loolu nag li dal Pape Abdoulaye Touré moom lañ ko defal nii, mooy kaay ñu déglu la. Dañoo déglu benn partie ba pare, léegi yow dañ lay déglu. Léegi déglu bi ñu lay déglu ne signifie pas que ne ñun ñooy jël décision. Déglu bi ñu lay déglu ne signifie pas que ne ñun dañ laa war a tëj wala duñ la tëj. Déglu, gis nga, est-ce que xam nga ne waa section de recherche amuñu benn prérogative dóor non-lieu? Ñàkk xam-xam ngo.
Amuñu benn prérogative.
Dóor non-lieu, classé wuñu sans suite ci dossier bi.
Dossier bi, xam nga kan mooy classé sans suite?
Kan?
Procureur.
Kese.
Kan mooy joxe non-lieu? Juge d'instruction. Maanaam xam nga lan moo xew ci dossier bii nii?
Lu ci xew?
Soit transmis.